En wolof, hein?
Oui. Donc ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen remercier bu baax a baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen ay presse bi fi teew ngir jël sunu kàddu yi yëgale ko fépp. Amuñu seen fay, moo xam ñi nekk ci biir réew mi, moo xam ñi nekk ci biti réew. Li ñu yëkkati nag lenn la, yaakaar naa ni kanam yi ngeen gis miin ngeen ko ci biir Sénégal. Mu doon kanam yoo xam ne bi ñu nee Sénégal dafa soxla jot boppam, Sénégal dafa soxla démocratie di wéy, Sénégal dafa soxla justice jubbantiku, am na ci kanam yu bari yoo xam ne xàmmee ngeen leen ci combat boobu. Combat boobu nag ba tey moo waral wax ji, ndax ci combat boobu ci lañu am ay martyrs ñoo xam ne dem nañ barzaq. Li ñuy dese rek suñu digganteeg ñoom mooy ñaanal leen, muy lu ñu regretter, muy lu ñu métti, lu ñu naqari, lu tooyal suñuy xol, loo xam ne ñu ngi koy jooy ba tey noppiwuñu. Waaye itam des frères et des sœurs yoo xam ne ñii dañu ñàkk seen loxo, ñii ñàkk ay tànk, ñii bët, ñii leneen ak leneen ak leneen. Am ci ñoo xam ni seen àdduna fa la jaaree yàqu, am ci ñoo xam ne pour dajale seen famille rek yombatul, am ci ñoom ñoo xam ni seen wér-gu-yaram fi mu nekk nii dafa taggatémbe, ñii ñu ngi koy sooxaale, ñii di koy yëg muy metti, alors que gisuñu ndey wala baay ju leen taxawu. Su ma koy wax nag mooy ndey ak baay ju leen taxawu, mooy ci combat bi dañu amoon ndey ak baay joo xam ne dañu ne woon kat jóg leen ñu xeex. Bu ñu mësaan a toog sax dañu naan lan moo tax ngeen war a toog, lu tax ngeen war a ragal, lu tax ngeen war a bàyyi combat bi, lu tax leneen ak leneen ak leneen. Kon est-ce que yoon la tey ñu taxaw fii war a toogaat di seetaan sunu frère de combat yi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, mais sunu frère de combat yi nga xam ni ñoom ñoo ci jaaree, ñii ñàkk seen cër, ñii ñàkk seen liggéey, ñii leneen ak leneen ak leneen. Mais su loolu amee aussi ñu wëy ba tey di taxaw di xeex, xeex boo xam ni nee naa daaw lañu ko naroon débuté, ndax daaw heure bii gisoon ngeen ñu fii ñu toog, mu di collectif des victimes de Macky Sall. Bi ñu toogee ci salle bii, bi ñu génnee, ñu bari ci ñun dañ ñoo dusiya ba arrêté leen, bàyyi leen, dem leen toog. Man nag bi may reculer damaa yaakaaroon ne fii ak un an duma fi toogaat ñuy wax ne non non justice bi lii wala justice bi laa, alors que ci diggante boobu daaw ak ren bi compté waat nañ fi quatre personnes yoo xam ne ci ñi nga xam ne ñoom ñooy combattant yooyu, ñu ci bari ci ñoom ñàkk seen bakkan ci lan manque d'assistance médicale ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dund nañ ko ak ñoom. Moo tax je regrette, bu fekkoon daaw mooy ren, ñooñu nga ñu doon woo naan ñu taxaw leen xaar leen, duñu leen déggal, parce que kat lii ñuy xeex loolu mooy dëgg. Te li tax ñu koy xeex bokk na ci parce que mënuñoo jëli ñi nga xam ne ñoom ñoo xas a ñàkk seen bakkan dem ci suuf. Li ñu war rek mooy di leen ñaanal. Ñi ñàkk seeni cër mënatuñ leen koo delloo. Ñi nga xam ne dañu ñàkk li gën a fort ci ñoom mënatuñ leen koo delloo. Ñi seen famille tas amaana mën nañu dem wax te ñu ngi ciy dox jéego yu ñu mën. Ñi manqué dépense ñuy xëy ñun ci suñu biir di wootante, sœur dencoo foofu 200, sœur dencoo foofu 2000, sœur sama ordonnance bi, sœur nangam, sœur nangam. Ñu ngi ciy def suñu kéemtalaay kàttan, donte ne mënuñu ko, ñu ngi ciy def suñu kéemtalaay kàttan. Loolu nag tey moo ñu yëkkati, parce que bu ñu waxul dinañu continuer di souffrir ci suuf ba dee. Te amaana un an boobu ñu jógoon taxaw fii di xeex ndax victime Macky Sall yi, bu ñu continuer woon ba tey jii duñ fi toogaat ñu ñaan ñu ay réconciliation ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Amaana kon ba tey li ñuy laaj faju na, nan waxante dëgg. Comme nag toog nañu ba heure bi retard am na, dañuy taxaw temm jàkkaarloo ak li nga xam ne moom la ñu war a laaj, ñu laaj ko mooy justice, justice pour nos martyrs. Lii duñu ko bàyyi mu sedd, duñu ko bàyyi àdduna bépp di ñu xool ni ñu joxee exemple ci àdduna bi yépp, ci Afrique ñépp xam ne sénégalais yii kat ay nitu dëgg lañu. Sénégalais yii kat ba seen askan soxlaa danoo jóg. Sénégalais yii kat danoo combattre pour seenub réew. Noonu la ñu war a taxawee, war a wane kat ni ñun kat martyrs yi nga xam ne ñoom ñoo dem ci loo xam ne nii nit la neexoon képp, ci loo xam ne nafsu bakkanu nit la topp ba ay nit dee, ñii am ay gaañu gaañu. Loolu dootuñu bàyyi Muy amaat ci Sénégal. Te bu ñu ko waxee, war nañu koo wax. De Senghor à nos jours, chaque jour ñu ngi dund mettit yu mel noonu, li ñu fekke ak li ñu fekkewul. Te li ñu gën a mën a fàttaliku mooy au temps de Wade, 14 personnes la Wade faat. Bu fekkuloon amul nëpp nëppal, bu fekkonte ne taxaw nañ ni ñu war a taxawee, bu fekkoon def nañ li ñu war a def, kon Macky Sall du ñëw rey plus de 80 personnes. Nañ leen waxante dëgg, fu dëgg amul leneen am fa, te dinañ ko layoo ñun ñëpp. Ñii ànd nag ñun ñii, comme ni ko Ousmane Sarr waxee ak sama frère bi Lamine, xamante wuñ fu dul ci Adama ak Awa, mais Sénégal moo ñu boole. Li ñu boole moo gën a rëy, moo gën a fort. Li ñu boole du question ay noono ay, nous sommes des frères de combat. Ñun ñoo doon nekk ci mbedd mi guddi suba ngoon, ñun ñoo nekkoon ci groupe WhatsApp yi, ñun ñoo doon wax de partout sénégalais yi génn leen, nanu leen taxaw, nañ leen lii. Comme dem nañ ba am dëgg, il faut na dëgg jooju daal di wàcc ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon les combattants. Loolu la ñuy sàkku. Man de je me dis que lii ñuy wax xëy na ku xamul, waaye ku xam doone ñii doo ñu jéppi de. Ku xam dëgg doo ñu jéppi, te ku bëgg dëgg-dëgg doo ñu jéppi, te ku war a xam ne Sénégal lii dafiy jóge, Afrique lii dafay war a jóge, doo ñu jéppi. War ngaa xam ne kat lii ñuy dox boo ci mënta yokk waroo cee wàññi. Kon sama frère yi, pacte la ñu signé ak sama sœur yi, pacte la ñu signé. Dafa nekk loo xam ne lu dëggu la ci ñun, ci xol la jóge dem ci xol. Amuñu droit pour dellu gannaaw, amuñu droit pour ñu waxate ñu arrière, amuñu benn droit lu dul que justice soit faite. Loolu mooy sunu yaakaar, loolu la ñu xalaat, loolu la ñu bëgg. Te it seetaan bi dafa doy, seetaan bi dafa doy, mel ni ku nekk ci ndaje, nekkuñu ci ndaje. Ci loolu nag, yéen askanu Sénégal, yéen ñi nga xam ni nee naa la xàmmee ngeen kanam yii fi toog, yéen ñooñu ñun ñoo toog ba tey di leen woo. Yaakaar naa ne fii boo leen fi xoolee di ngeen fi gis constance, fii boo leen fi xoolee di ngeen gis bëgg-bëgg ci Sénégal, fii boo leen fi gis xoolee di ngeen fi gis dëggu ci Sénégal, fii kanam yii boo leen fi xoolee di ngeen gis ñoo xam ne naxante wuñu benn yoon. Te ñàkk a naxante boobu day wëy incha allahu rabbi, parce que plus jamais ça, kenn dootul rey nit ci Sénégal wala kenn dootul def leen ci Sénégal. Bu ñu paree ci lii, lengay dañ koy jox suñu ay doom ak suñu ay sët sëtaat incha allahu rabbi, parce que bare révolution taxawee, Ousmane Sonko jiite ko, ñit ñi topp ci ginnaawam, dawuñu, daayuñu, xefuñu, xappaluñu, danoo nekk ci kanam ba lii am am. Moo tax tey jii Macky Sall dem toog, moroomam ñëw toog, muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yéen nag autorité yii, yéen autorité yii, damaa yaakaaroon ne sax bu ñuy wax lii ngeen dégg ko fii ngeen di toog suñu ginnaaw, ndax Yàlla def na yéen a jiite Sénégal ci xeex bu ñu xeex ñun ñëpp ba egsi ba fii ngeen jiite Sénégal. Bu ñu toogee nag tey jii un an après ou plus d'un an et plus, ñu toog fii di waxaat di réclamer waat justice, gàcce la de ci benn côté bi, mais dama naan du gàcce ci benn côté bi, parce que nag li woon wonneegut, wonneegul, te am nañu droit joxañ, am nañu droit wax, am nañu droit yëkkati suñu kàddu ba fi mu war a egg ñu eggale ko fa. Te Yàlla def na mën naa jël suñuy cër de, mën nañu metti suñuy bopp de, mën na noo bañ a am passe pour ñëw tase de, mën nañoo bañ a am connexion pour déggante WhatsApp de, mais wallahi azim sunu baat yii man yaakaar naa ne Yàlla du ko gaaw a jël, parce que ci dëgg rek lañ koy waxee. Fu dëgg nekk rek foofu la ñuy bàyyi, foofu la ñuy fekk aussi. Moo tax duñu daw, duñu randu, di woo askanu Sénégal fépp fu doomu aadama mën a nekk, muy papa, muy yaay, muy frère, muy sœur, muy kum ci mënti doon, xam leen ne seeni ay frères et sœurs ñoom ñoo toog bëgg justice, bëgg li nga xam ne moom la ñu yàgg dund ñu bañati koo dund. Loolu mooy dëgg. Nanu xam ne aussi lii ñuy sumb commencement la, te xamuñu fu mu jëm, parce que bàyyi bëgg ñoo bàyyi. Te loolu nag dañ ciy woo mbooloo, benn lam du yëngu, suñu dooree ñaar tànkal ñi nga xam ne nii ñoom ñoo bëggut a dégg. Nanu àndandoo mbooloo doon boolo doon mbooloo, daa di laaj li nga xam ne tey jii moom mooy li ñu bëgg, muy justice. Suba incha allahu rabbi, sama frère yi wax nañu ko, rond point école normale ba rond point Jet d'eau, nañu ko def ngir Sénégal, nañu ko def pour nos martyrs, nañu ko def pour ñi nga xam ne ñoom ñoo bàyyi seen deret ci mbedd mi, nañu ko def ci ñi nga xam ni ñoom ñoo jugoon te dëgg rekk tax Ñii nga xam ne tey jii ñoom la ñu xëy jàpp leen, tëj leen kaso, ñii seen famille tas, ñii ñu jam leen ay balu loxo, ñii tànk, ñii ñu amputé, ñii leneen ak leneen ak leneen, nañ ko def ngir ñooñu. Te ñu bari ci ñoom di ngeen leen gis suba ci samedi bi, incha Allahu rabbi. Te segam ñooñu ñoo mën a ñëw, masa yéen ñi nga xam ne yéen a toog ci seeni biir kër, war a ñëw jàppale tey jii seeni doom, war a tey jii tey ñëw encore une fois ne plus jamais ça. Incha Allahu rabbi ñu ngi leen di xaar, te yaakaar nañu ne suba incha Allahu rabbi li nu bëgg dinañu ko am, mooy yooxu ba ñëpp dégg ñu bu soobee na bi Moustapha. Di leen gërëm bu baax a baax a baax, la presse internationale et la presse nationale, yéen ñëpp amuñu seen fay, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Macha Allah, ba suba ak jàmm bu soobee Yàlla.
D'accord.
Kii dama ñëw, xaaral, attends, attends, attends. Man je suis un détenu politique. Attends, attends, ma expliqué la rek. Man, attends, je suis un détenu politique. Xaaral ma wax la, dama bëgg jël parole. Parce que ñun détenu politique duñu nangu kenn ki wax suñu place. Attends ma wax la, attends, man, attends ma wax la.